أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko, di ñaanit Borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiisul yawmi, ni ki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot, seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Aïchata radiyallahu anha anna annabiya sallallahu alayhi wa sallama kaana laa yadacu arbaan qabla zuhr wa rak'atayni qabla alghadaa, rawahu albuxaari. Sayyidatuna Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, moo wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoo woon na, muy kaana laa yadacu, du bàyyi, arbaan, ñeent, qabla zuhri, njëkk tisbaar, muy ñeenti rakaa laata julli tisbaar, wa rakaatayni, ak ñaari rakaa itam, qabla alghadaati, njëkk suba. Bu defee Sayyidatuna Aïcha dafa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baaxoo woon na balay julli suba julli ñaari rakaa, waaye itam balay julli tisbaar julli ñeenti rakaa. Loole lu Yonent bi baaxoo woon la. Loolu nag, mbokk yi, di lu am solo, muy ay julli naafila yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ci mel ne lii nga xam ne moo di raxiba, te mooy njëkk suba, te mooy julli fajar yi, kon ñaari rakaa yi fajar, waaye itam ñeenti rakaa yi nga xam ne dinga ko def laata ngay julli tisbaar. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidatuna Aïcha ne woon baaxoon na ko. Am beneen xadis boo xam ne ñëw na, xam ne dàqowuntul ak bii, nga xam ne dafay wax ci ñaari rakka nga xam ne daana ko julli njëkk tisbaar, waaye gannaaw tisbaar ak njëkk tàkkusaan, yooyu nga xam ne ay rawaatib la. Yal nañu Yàlla defal tawfiix, defal ndimbal ba naafile yooyu itam nu man koo fonk, ndax naafile yooyu kat nañu ko waxoon ci xadiis ne mooy doon li nga xam ne bu fekkee yaa ngi daan julli farata yi ba am lu ci am wàññi ko, nga xam ne am na yoo xam ne ñàkk mata di tàbbi na ca, ëllëg bu ñu ko réglé wàññi googee am ca, naafile yooyee ca lañ koy mottalee. Kon lu mat a bàyyi xel la ci ay naafila, ko fonk, xam njëkk tisbaar rakkaa yiñ ci war a def, gannaaw tisbaar, njëkk tàkkusaan, gannaaw timis, njëkk gee, gannaaw gee, yooyu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ci yi nga xam ne xadis dafay ñëw di saxal ne lu mu baaxoon na di ko def. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq, defal ndimbal ba ñu mën a roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu Yàlla yooyu nga xam ne daana ko def te jàngal nu ko, xadis indi ko, nettali na ko. In uridu illa al islah ma stata'tu, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.